Gelongal TV.
Ginnaaw loolu nag ci la Seydina Omar daal di dalee, daal di wax ni ay bii kat dafa mel ni tey la wàcc. Ci noonu ak jaaxle daj kapp saxaaba yi, waaye ñu commencé di diisoo ci mbiru xilaafa gi. Jullit ñu commencé di wax ci mbiru xilaafa gi. Muhaajiroona yi commencé ni ki war a yuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ñii la war a bokk. Ansaar yi tamit ñoom it ni ki ko war a jiite ci ñun la war a bokk.
Omar, ndax yëg nga ni mbiri jullit yi mi ngi commencé jaxasoo, ndax ansaar yi ak muhaajiruuna yi ña nga fee dajaloo de, ñu ngi wax ci mbirum xilaafa gi.
Ginnaaw loolu nag ci la sunu borom defee tawféex ba mbir mi dëppoo ci Aboubacar, jullit ñépp maase dëppoo ci ni Aboubacar mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu ci la Seydina Omar daal di jébbaloo ci Aboubacar, daal di soññ saxaaba yi ci ñoom ñépp ñu daal di jébbalu ci Seydina Aboubacar. Seydina Omar ànd na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekkee na xare Badar ak Uhud ak al-Xandaq ak bay'atu Ridwaan. Bi mu tàggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dem umra ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni ko: yow sama mbokk, nanga ñu boole ci sa ñaan gu ñu yiw te bul ñu fàtte. Waaye Seydina Omar bi muy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi ñoo ngi jaayante ak moom bi fi Aboubacar, bis bi fi Aboubacar jugee, te Aboubacar moo ko dénkaane woon. Mu taxaw taxaw bi Aboubacar taxaw woon jullit ñi ak di jihaad comme ni Aboubacar doon jihaadee, ànd ak ñoom ci nangoo dund lu metti, di dundee mburu ak di sol ay yére yu ñu dabbu daaxe. Ànd ak loolu mu doylu lool, waaye ànd ak loolu mu def ay fotoxaat yu baree bari ba ci mboolem dëkk yu sori yi moom moo fa yóbbu lislaam. Omar mooy ki ñu njëkk a tuddee amirul muminin, ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqoo, Aboubacar wuutu ko. Aboubacar ñoo ngi daan ko woowee xalifatu rasulillah, waaye bi fi Aboubacar jógee, Omar ñu koy woowee xalifatu xalifati rasulillah. Jullit ñi daal di wax ni nag ginnaaw Omar kon beneen xalifa bu fi ñëw wuutu Omar duñu ko mën a woowee lu dul xalifatu xalifati xalifati rasulillah, te loolu dafay gudd. Kon war nañoo wut tur woo xam ni ku fi wuutooti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ lay woowee. Ci biir loolu ci la benn saxaaba daal di xalaatee ni waaw, ñun ay jullit lañ te Omar mooy suñu kilifa, mu ni kon nañu koy woowee kilifa ak jullit ñi. Loolu moo indi baatu amirul muminin. Waaye Aboubacar bi mu dénkaane ngir Seydina Omar wutu ko, dafa wax ni bu ma demee ci sama borom, bu ma laajee day dinaa ko wax ni wuutal naa ci sa njaboot ki gën ci njaboot gi. Bi jullit ñi jaayante ak Seydina Omar ba àggal, ci la daal di def benn xutba ngir leeral yoon wi mu bëgg a jaar ak nit ñi ak ni mu bëgg a doxee ak jullit ñi. Bokk na ci la mu wax ginnaaw bi mu sant Yàlla, julli ci yonent bi, daldi wax ni yéen dey dañu leen a nattu ci ñun, ñu nit ñu nattuñu ci yéen. Yàlla wuutal na ma fi ginnaaw bi sama ñaari àndandoo yi jàllee, muy yonent bi ak Aboubacar. Léegi nag fii ma nekk ku fi teew man maa leen lijjantil sama bopp. Ñi fi nekkul it dinaa yebal ndaw yi nekk ci dëkk bi, ñi nga xam ne doy nañu ma te it am nañu kàttan, dinaa leen yebal ci ñoom. Ku def lu rafet, lu rafet loolee dinañu wut lu rafet dolli la ko ci, waaye ku def lu ñaaw nag danañu la mbugal, mbugal ma ca war. Daldi wax kàddu yu gàtt, daldi ni yal nañu Yàlla jéggal, jéggal leen. Ginnaaw loolu Omar daldi ñaan Yàlla, daldi ni Yàlla, man de yëg naa ni ku tar ay mbir laa, Yàlla nga ma defal ma nooy ci sama diggante ak jullit ñi. Ku néew doole laa, Yàlla nga ma may kàttan. Yëg naa ni ku nay laa, Yàlla nga ma tabeel. Waaye Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu toogee ci xilaafa gi, nit ñi dañoo demoon ba daldi koy ragal, ba ni ñu daan toogee ci mbedd yi sax di gaaram place, dañoo demoon ba daldi koy bàyyi. Waaye bi mu déggee loolu ci la dajale mbooloo mépp, daldi yéeg ci kaw minbar bi, mu daldi sant Yàlla, tagg ko, daldi ne yéen mbooloo mi, dama dégg ngeen di wax ni dangeen ma ragal ngir ni dama tar.
Da ngeen di wax ni Omar dafa taroon lool te boobu fekk na fi sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Aboubacar bi mu fi nekkee it di suñu kilifa, teewul Omar dafa taroon ci suñu kaw. Moo tax bu ñu demee ba mu jiite ñu xamuñu fu ñu jëm. Mu ne leen ku wax loolu dey wax na dëgg, ndax man dey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa toppoon ci ginnaawam, di ab jaamam, di ab surgaam ba Yàlla jëlee ko fi. Te it am naa ngërëmam, maa ngi ciy sant Yàlla. Ginnaaw bi it Aboubacar ñëw, Yàlla jox ko mbiri jullit ñi, ma daldi koy topp, di ab surgaam, di ko dimbali, di jaxase sama tar ci ab nooyalam, doon jaasi joo xam ni dañu ko bocc ci ju Aboubacar ba bu ko Aboubacar di dugalaat ci mbar mi. Ma nekk ci loolee ba ni ko fi Yàlla jëlee, ma am ngërëmam, maa ngi ciy sant Yàlla. Tey jii nag Yàlla teg na ma ci seen kanam, na ngeen xam ni tartar boobee day dafa dolliku, waaye nag ci kaw tooñkat yi la dolliku ak ñi nga xam ni dañuy jalgati àqi jullit ñi. Waaye ñi nga xam ni dañoo nekk ci lu baax, nekk ci diine, danaa nooy ci ñoom ba mooy raw sax ñoom ni ñu nooyante ci seen mbiri bopp. Waaye nag duma bàyyi kenn muy tooñ kenn ba wala kenn di jalgati ci kaw kenn, lu dul ni dama tëral boppam ci kaw suuf, jël sama tànk teg ko ci kaw lexam boobee ba ba muy delloo àqi jàmbur. Fas na ma yéene doxee ak yéen ci ni mboolem seeni alal duma ci denc dara, lépp dinaa ko génne séddale leen ko. Fas naa yéene it buy génn it du génn ci lu dul dëgg, loolu fas naa ko ci sama diggante ak yéen. Fas naa yéene it warlu naa ci sama diggante ak yéen, duma leen dugal mukk ci loo xam ni da leen di faagaagal. Saa bu ma leen yabalee ngeen dem xare ji it, man maay doon woy juru njaboot gi ngeen fi bàyyi ba ba ngeen di dellu si. Wax ji nag maa ngi koy wax di jéggalu Yàlla, di jéggalu sama bopp te di leen jéggalu. Waaye Seydina Omar daan na jekk ba guddi muy jug di wër ci kër yi nit ñi ak ñi nga xam ne dañoo néew doole ngir di xool seeni nekkin ak seeni dundin. Daan na jekki ba guddi mu dem ci jigéen ñi nga xam ni seeni borom ko dañoo dem xare ji, di xool ba xam yenn jafe-jafe lañ am, di leen laaj yan jafe-jafe ngeen am, ma dem jëndali leen ko, ndax damay bañ ngeen yónni seeni gone ñu leen di nax ci marché yi. Ba tax na dañuy yabal seeni gone ñu topp ci ginnaaw Omar, mu dem ca marché ba, kenn ku nekk mu xool la nga bëgg mu waxaale ko, daal di lay jëndal nga dem. Moo tax wax nañ ni Talha dafa mas a génn génn guddi gu lëndëm, mu daal di gis Seydina Omar daal di dugg ci génn kër, daal di génnaat. Waaye bi ñu xëyee, Talha daal di dem ci kër googu, daal di fay fekk benn màggat goo xam ni dafa lafañ ba pare daal di gumba. Talha daal di laaj màgget googu ni ko: waaw, kii ma gis mu fi doon ñëw ci guddi gi moom lan la fi doon wut? Soxna si ni ko: kooku dey diir bu yàgg ngi nii mu di ma nemmeeku si, di xool kër gi lu fi manqué ak lu fi taq mu defar ko, di xool it lépp lu ma soxla mu di ma ko defal. Moo tax benn bis Seydina Omar doon na wër, muy wër ba àgg ci menn mbedd, daal di gis ak jigéen mu toog ak ay xale ñu wër ko di jooy. Ku jigéen gi daal di teg benn cin boo xam ni mu ngi ko teg ci kaw taal. Seydina Omar daal di ñëw ba jege ko. Bi mu ñëwee daal di koy nuyu, daal di ne ko: yow jaamu Yàlla bi, xale yi ci lu ñu nekk nii? Ku jigéen gi ni ko: ñii day xiif bu metti moo leen tax di jooy. Seydina Omar ni ko: cin lii nga teg ci kaw sawara si nag? Soxna si ni ko: cin lii day ndox laa ci def ngir di leen ko naxee, bëgg ñu nelaw ba ma mën a am jàmm. Dama bëgg ñu yaakaar ni rek maa ngi leen di toggal, ñuy nekk ci noonu ba nelaw ma mën a am jàmm. Waaye Seydina Omar daal di jooy. Ci noonu mu daal di ko: xaar ma ma ñëw. Daal di ànd ak surgaam boobu noonu, daal di dem ca kër ga ñuy denc sarax ya. Mu daal di jël benn saaku, daal di ut sunguf su bari, daal di ut ci diwu ñor gi, daal di ci def tàndarma, jël ay yére, daal di ci def it xaalis. Ci noonu ci lay def ci lu bari ba mu fees. Mu daal di wax surgaam bi mu daan àndal ni ko: yan ma saaku bi. Mu ni ko: ah, yow kilifa ak jullit ñi, teema la ko yanul. Waaye Seydina Omar ni ko: déedéet, man mii maa koy yanul sama bopp, ndax man la leen Yàlla di laaj ëllëg. Waaye noonu la ko gàddoo, daal di dem yëti ko jigéen ja. Waaye it ba mu àggee, mu daal di jël cin la, jël sunguf si, daal di toggal boppam togg gi ba mu àgg. Waaye muy yëngal cin li, di sëgg ci ron cin li di ko wal, ànd ak boobu mu ngi yor sikkim bu gudd ba saxaar si di ko dugg. Noonu la ko doon toggee ba mu ñor, mu daal di koy teg, woo xale yi ba pare di tibb di leen jox. Ci noonu mu daal di leen di bàyyi ñuy lekk, toog di leen xool ba xale yi suur ba commencé foo di ree. Ci la waxee surgaam bii mu àndaloon ni ko: ndax xam nga lu tax ma toog fii di leen xool ba ñu ree? Kooku ni ko: déedéet. Mu ni ko: xam nga ni dama leen a fekkoon ñuy jooy, Te lii dalal sama xel de mooy balaa ma leen fee bàyyi fekk ñuy reetaan. Ba ma leen gisee ñuy ree nag, sama xel dal na. Waaye ci noonu ba tey it benn bis Seydina Omar jóge Saam di ñëw Madina. Ci noonu mu daal di beru jaar ci aw yoon woo xam ni dafa bëgg di gis nit ñi li ñuy dund ak seeni jafe-jafe. Ci la rombee benn màggat gu jigéen mu nekk ci benn kër. Seydina Omar daal di ñëw, daal di koy nuyu. Ku jigéen ki ni ko: "Ana nu Omar Ibnu Xataab def?" Omar daal di ni ko: "Ñibbisi na jóge Saam, mucc na, dara jotu ko." Jigéen ja ni ko: "Man dey Yàlla bu ma ko Yàlla fayal aw yiw." Seydina Omar daal di ni ko: "Ah, ana loolu lu ko waral?" Ku jigéen ki ni ko: "Moom day bi mu fi toogee ba fii ñu toll, ab dërëm ak seegul ci man ci yi muy joxe. Ba mu yilifee jullit ñeeg léegi daal, amul benn dërëm bu jóge ci moom ñëw ci man." Omar daal di ni ko: "Waaye yow Omar du xam ni yaa ngi fi, ndax fii nga nekk dafa roqee lool." Jigéen ji daal di ni ko: "Subhaanallah, man ma defe ni kenn du yilif jullit ñi te xamoo li tàmbalee ca penku ba ca soowu." Waaye Seydina Omar daal di jooy, daal ni: "Ñépp la gën a dégg fiq ba ci màgget yi sax, yow Omar." Mu daal di wax jigéen ji ni ko: "Yow jaamub Yàlla bi, ñaata nga may jaayee njàmbat lii ngay jàmbat Omar, ndax damay ragal Yàlla dugal ko sawara?" Ku jigéen nga ni ko: "Bul ma reetaan." Mu ni ko: "Wallaahi reetaanuma la, dama ko yërëm ci sawara rek. Wax ma rek ñaata la ma jënd ko. Diir bi mu fi toogee ak léegi, loo yaakaar ni rek war na la koo jox, wax ma ko, ma daal di koy fay." Waaye mu mujj daal di jënd njàmbat loolu ci 20 diinaar ak 5. Bi ñu nekkee ci noonee, Ali ibn Abi Talib ak Ibn Mas'ud daal di agsi, daal di ni: "Assalaamu aleyka ya amiral muminin." Waaye ci noonu jigéen ji daal di fopp ay loxoom teg ci pop bi, daal di ni: "Wuy fu ma jëm, ndax xas naa amirul muminin ci kanamam." Waaye Seydina Omar daal di ni ko: "Loolee day dara du la ci fekk." Mu daal di wut aw këyit, amu ko. Ci noonu mu daal di jël ci mbub ma mu soloon, daal di ciy dagg, daal di ci bind: "Bismillahi rahmaani rahim. Lii la Omar ibnul Xataab jëndee njàmbat li diw doon jàmbat gi diir ba mu fi toogee ba fii ñu toll nii tey. Jënd na njàmbat loolee ci 20 diinaar ak 5. Ëllëg nag lu mu woote moom jigéen ji ci kanamu Yàlla, Omar moom set na ci." Nga xam ni mbind moomu mu bindoon daf ko jox doomam, daldi ni ko: "Bis bu ma faatoo, nanga ko jël dugal ko ci càngaay li, ndax mu nekk aw lay ci sama kanamu borom."
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Gelongal TV.